Man conseil wu ma ko woon loolu. Déedéet. Li mu bëree am na ci ndam. Man waxuma ko woon loolu.
Yow loo ko waxoon?
Man dama ko ne Jacob, mu ne ma ah, ma ne ko Alboury cokkaas ko arrière, mu ñëw nga song ko daan ko. Loolu laa ko wax. Waaye Jacob li ma ko wax ndekete fanaa noonu lu ëpp loolu. Xam nga mbër dina am benn affaire bu muy demee ci lamb boo xam ne kenn mënu koo conseillé. Te démb li mu bëree daf maa bett sax man. Yaa ngi dégg? Alboury tey bu bëree woon ak Jacob mën naa am dara, mais démb xamu ko woon.
Ah, démb xamu ko.
Déedéet, xamul woon.
Mais tey xam na Zarko.
Waaw, tey bu ñu bëree waatoon, Alboury mën naa daan. Yaa ngi dégg? Mais démb xamul woon Jacob, parce que moom mu ngi tegoon Jacob booy Dakar yooyu. Yaa ngi dégg? Booy sippi sippi, booy ñammi ñammi.
Parce que ci signature bi mu naan ko sa kanam bu xees bee.
Non, déggoo li ma la wax.
Yooyu moom.
Déggoo li ma la wax. Si kanam tuuti lañ leen di xam ñoom ñëpp, muy Jacob, muy Babacar Balde, ay éléments yu doy waar a fi nekk. Ay Pakola dañoo doy waar, ay fils de Doudou Yaye Kate, Souleymane Mbaye sama rak. Xam nga ni sama rak man daa war a garaaw te garaaw garaaw na nag sama rak.
Sa rakk bu garaaw.
Barki Seydou, Jacob de la tudd. Yaa ngi dégg? Kon lamb mooy loolu. Li ñu gën a ñor nag ci bisu mooy combat Eumeu Sène Sa Thiès. Eumeu Sène laa ne crochet droit laaw rek laa koy tere ci combat bi, terewu ma ko leneen.
Crochet droit laaw.
Laaw laa koy tere, bu mbill rek laa koy tere. Terewu ma ko leneen. Lu muy def na ko def ci digg bi, na jàkkaarloog Sa Thiès, xeex ci digg bi, crochet ci digg bi, arrière ci digg bi, recevoir ci digg bi.
Moom Eumeu Sène.
Waaw, bugguma wet gauche, bugguma wet droite. Bëre dafa am excentré droit, am excentré gauche, am milieu terrain. Te gars yi xamuñu ko. Eumeu Sène amul attaque waaye am na recevoir. Riposte moo ko gën la ci àdduna. Eumeu Sène mën naa recevoir cinq personnes yu koy song. Waaw, kon na xool.
Mais diggante Pokola Balde, ku ne xam na ni Liss Ndiago lay bëreel. Gars yi nee nañ combat bi ñëpp doon jooy diggante Ama Baldé ak Siteu, combat bii moo koy wane.
Waaw, lamb la, lamb la, mooy li ma la wax. Ñoom ñëpp koo ci gis ambition mooy jéem a tekki, am kër, am oto, comme ni ma koy waxee, am clim, yaa ngi dégg, am argent de poche. Loolu rek moo fi nekk. Gaa yëpp foofu la ñuy daw. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu ngi ñaan Yàlla, incha Allah, Pokola Yàlla may ko ndam lu sedd guy, parce que lamb la, comprendre nga? Liss Ndiago champion la, dina bëgg lamb ci trop, mais ñun Pokola mooy suñu poulain, moom la ñu am. Yaa ngi dégg? Na ñëw bëri ci fulla, respecté adversaire am, surtout respect, parce que Pokola ay adversaire de taille la doon bëre, ñoo xam ñoo ko sut, ñoo ko ëpp. Pokola mu ngi doo ko bëre koo xamante ne nii kooku Pokola moo ko xaw a neexoon nañ, wala Pokola xaw ko baax tuuti taxawaay. Kon Pokola na ko observé, na ko observé bu baax, xool ko bu baax bu bañ a def benn erreur ci làmb ji, Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Ku ne xam na ne Pokola encaisseur la. Mais ke combat bi mujj diggante ma naaru suxaasa te du ko dóor mu daanu.
Waaw.
Pokola diggante
Xam nga gars yi lu ñu xamul ci xeex mooy ki nga xamante ni da ngay xeex ak moom muy attaqué, kooku pour nga dóor ko mu daanu yombul. Ki gën a neex a dóor mu daanu mooy ki nga xamante ni day xaar sa ko wala mu tombeek muy arrière wala taxawaayam ci ay tànkam baaxul. Yaa ngi dégg? Coup ci ay tànk lay répercuté, dóor mu daanu ci ay tànk lay répercuté. Buñ la dóoree mu daanu, si say tànk nga koy yëgee, say tànk ay nagam nga daanu. Yaa ngi dégg? Mais Pokola attaquant la, bu jëlee coup da koy lekk bëri ji. Day mel ni Balla Gaye 2 ci ay jamonoom. Li tax mbëri dóor ñu ko mu daanu mooy li mu doon ñëw moo tax mbëri dóor ñu ko mu daanu. Day mel ni Ama Baldé, li tax mbëri mënuñu ko dóor mu daanu, c'est parce que li muy ñëw moo tax. Attaquant dóor ko mu daanu yombul. Day mel ni kon Modou Lo ni muy ñëwee. Sa Thiès mii noonu la mel. Yaa ngi dégg? Lamb nag il faut gars yi ñu koy analyser léegi, faa ma dugg seen garde, parce que li ñuy wax comprendre.
Li ngay wax nii téere la.
Damay dégg ñuy wax ci lamb yoo xamante ni du ma xam fan lañ ko déggee. Yaa ngi dégg? Sa Thiès day entraîné ci lamb ji, xam nga comme lan, comme lam naxee woon Moussa Dioum, ndam si Yàlla si Yàlla ko Yàlla yërëm. Day entraîné ci lamb ji comme lam naxee woon Tonnerre. Yaa ngi dégg? Parce que ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañ, ay bërekat lañ, mais ci xeex la leen woo daw war leen ci bëre. Eumeu Sène na sóoraale loolu, xeex bi du priorité ci lamb ji, bëre bi mooy priorité.
Alaaji Mbay mooy wax.
Maa la wax loolu.
Maa ngi lay jaajëfal Dogo. Dogo, macha Allah, Dogo. Alaaji Mbay wax noonu.
Kon damay jox Babacar Diop Dakar Actu, bu ko defee nga dugal ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2.
Yaa ngi toog.
Jërëjëf.
Ma dama gunge si rek. Déggoo ma ne. Dootu ñang 2, ñang 1 la kay.
Toos.
Ay jëmbër.
Wàllu billet rek.
Doomi luur.
Wàllu billet yi rek. Sas ko autorité yi, wàllu billet rek pour tàngee dem.
Loolu ñëpp ci jàpp.
Kese la.
Waaw, mais wax bi naay sa de. Waaw, wax bi naay sa.
Bilaay.
Gère rek moo des.
Incha Allah Yàlla
Yaa def ñaar ndam incha Allah.
Dox la sama dox.
Parce que àdduna Yàlla moo ko wax. Yàlla tax na dafa am Yaakaar naa nag Boy Niang, li ma lay laaj mooy parce que dama ñëw daaw ci cantu Ama wala boog ci koor nga def ay ndogu, nga sol sa daal ñëw fa, te yéen a bokk bool bi ngeen lekkandoo. Eumeu Sène balaa ngay ñëw wala ba ngay ñëw ba dem Eumeu Sène ñëw wala ngeen dajandoo fa. Ren ma gisaat keroog ab saa ku ne Ama drapeau, ma gisaat nga defaat lu mel noonu, ñu ne Ama moo la woo wala ñaari Pokola nga solaat sa daal. Mu mel ni donte ay mbokk ni am jàppal baay, mais yéen daa mel ni li ngeen dund seen biir réalité la, maanaam leen sori wala boog xam moo xam. Tey dimanche bii nii loo ci wax waa Pikine, Boy Niang, ak itam dimanche bi nu ngeen koy waajee pour dimanche, parce que leen di xaar bëri na. Mercredi ginnaaw suba le premier Ndiaga Thiam day ñëw te Pikine la dëkk. Ngeen di waay Ama Pokola fekk ñoo bokk benn takkusaan te démb du saale wala boog démb ngeen am deux ci waa Parcelles. Démb dégg ngeen am ngeen daan du saale daan Garga 2, Jacob daan ki nga xam ne moom mooy Alboury.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Pikinois yi fi ñëw nekk yëpp. Et puis di nuyu presse bi bu baax a baax. Yàgg ngeen bi, liggéey bi yombul, di leen ma coono bu baax a baax. Di nuyu sama seen suñu grand frère bu mag, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Pokola.
Ñoo bokk gaal mu naa ma ndax mën nga fay. Ma ne ko na gaal gi këpp rek.
Comme ni nga ko waxee sànq, dafa am koo xamante ni daje nañu, mënoo mbër nii la war a demee. Ma ne ko waa nii la war a demee te nii lay demee sax. Pikine nii la war a demee te nii lay demee. Waaw, parce que lii mooy yoon. Léegi lu def lu lii dañ koy yàq. Nañu yàqal waa Pikine, nañu yàqal suñu bopp. Nii la war a demee, dañoo war a bokk ndey bokk baay. Ku ne li nga am Yàlla moo la ko may. Mënu ma lekk sama lekk bu ma seen, loolu mënut a nekk. Nañ jox nekk lu moom, ñu bokk ndey bokk baay, ñu jàpp mu dëgër. Keroog am na benn mbër Pikine boo xamante ne boole dama ko wax ak moom, ma ne ko ñun daal kenn du ko
Problème
yaay sa doom yaay njaboot ginnaaw ñu ñoo koy defaral suñu bopp, duñu bàyyi kenn ñu ko defaral. Te loolu mooy yoon. Wax Pikine waa yëpp ñu jàppale ci open press Eumeu Sène bi tey boo xoolee ni ko organisé, parce que Boy Niang la, parce que Ama, parce que Eumeu Sène ñoo bokk nii maa leen ñëpp. Donc loolu moo rafet. Àdduna bu bëggee lu rafet da koy joxal loxo. Donc Eumeu Sène, comme li ma wax rek, yaay suñu mag, ñu ñëpp ñu ngi si ginnaaw. Comme ni waa ñun kenn du la mën a conseillé, ku la conseillé ci ñun dafa sob rek. Yaa ñu gën a mën mbir bi, yaa ñu ko dàq, yaa ñu ci njëkk fuuf. Yàlla yàlla may ndam bu set bu incha Allah. Pokola tamit maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam. Jantal booy nga. Maa ngi félicité Jacob Baldé. Demba, waaw, Jacob Baldé maa ngi koy félicité bu baax a baax ci ndam bi démb. Di wax ni Jacob kontaan nañ bu baax a baax, maa ngi koy félicité. Doudou Sané aussi maa ngi lay félicité. Léegi maa yow gis nañ léegi man la léegi Pikine nga bokk, xamal yow doomu Pikine nga. Maa lay ñaanal ndam bi jig la bu baax a baax a baax. Man nag leen message bi may lancé, Pape Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, yow yaa ngi taxaw bu baax nañu ci grand nañu lay gërëm bu baax a baax, gis nañ taxawaay bi. Bu ñu limee dañuy jum, bëri na, yéen ñëpp yéen a ngi taxaw Pikine Dakar. Bëri na Pathé Baldé suñu mag, Jules Baldé, ñëpp bëri na, yéen a ngi taxaw mu naaj. Te ñu ngi leen di wax ngeen teg seen tànk foofu. Parce que ku ci nekk rek bu defee nii rek, bu ñu amee gaal dañuy nangu gaal gi mucc, mooy bu xool ku ne bu xool ëmbam mu mucc. Dañu xool gaal gi, gaal gi mooy Pikine, ñu fexe Pikine mucc, ñëpp am ndam, loolu moo neex, loolu mooy dëgg. Lu ñu deful loolu yàq nañ ko. Maa ngi nag lancé appel képp koo xamante ni autorité nga Pikine, nga jàppale gaal yi. Bii yi yomb seer na. Maa ngi ñaan Isaaxa Diop mu jàpp ci, Thierno Ndom Ba maa ngi wax mu jàpp ci, Abdoulaye Timbo, suñu grand Ibrahima Diop, bàyyiwuñu kenn, Modou Gueye mu AS Pikine, bàyyiwuñu kenn, ñu wax ñëpp ñu jàppale gars yi ci pays yi. Ñu duy stade ba mu fees, ñu ñaan Yàlla suñu borom moom mu yor ndam, mu may ñu ndam incha Allah. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Am na beneen combat yi nekk suñu kanam, mu ngi mel suñu frère Ama Baldé, ñu ngi ñaan mu ñëw ak jàmm, bu ñëwee Yàlla may ko ndam. Di wax ni nag affaire bi sax sa Eumeu Sène, Pokola, nii gars yi taxawee, Yàlla may leen ndam, Yàlla leen Yàlla may ndam yu sedd guy. Bu ñu paree tamit ñu ñëpp nañ taxawaat noonu ci combat Ama bi, bu ñu paree keneen keneen noonu, bu ñu teggi tànk nañ xam ne affaire yi kenn duñu ko defal, ñu ñoo koy defal suñu bopp. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.